FM. Oustaz Mor Thiam yegg si na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jaajëf oustaz, ay wàcc yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbalu tey bi nag dafay ñëw ci benn saar bu gàtt bu bari njëriñ lool, mooy suratu nasri, mooy iza jaa nasrullahi wal fatxu. Saar bu gàtt la, bari njëriñ. Xaaj Babacar, saara ngi boo xamante ni bii ku xëy suba teel, ginnaaw boo jullee ba noppi, nga jàng ko juróomi yoon. Da ngay jàng fatiha, jàng saar bi juróomi yoon, boole kook julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dina la defal ñaar moom saar bi. Bu njëkk bi mooy sunu borom dina la affecté ndimbalam. Bi ci des mooy képp ko nga xamante ni kii daf la noonu, sunu borom dina la ko domineel. Kon nag mi ngi noonu, ndimbalu Yàlla ak not sa noon. Ku ko bëgg del xëy di jàng iza jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, ba saar bi jeex, nga def ko juróomi yoon. Xaaj Babacar, gàtt na, yomb na, am na njëriñ, xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.